Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, allazi jaa bisidqi wa sadaqa bihi, alladi qaala jalla fi xaqihi: Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum, taraahum rukaan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana, siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil, kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaghlaza fastawa ala suuqihi, yu'jibu zuraa'a liyaqiiza bihim alkuffar, wa'ada Allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wa radiyallahu taala an xalifatihi wa naibihi fi saa'iri mamlakatihi min azali azali al azal ila abadi abadi al abad, xutbul maktuumi wal barzaqi al maaluumi wal xaatimi al muhammadiyi al maaluum, sayyidi al aarifina wal aqtaab, al bahru alladi laa yashrabu wala yusqa waliyun illa minhu, fa huwa shahnu tajliyaati wa sirru sirri wa gaybi algaybi walwaaris alakbar walqatmi alqatmi almutasaddi li izaali almadad ila jamii alkainaati min awali alwujudi ila axirihi, sayyidina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, alladi qaala cheikhu fi haqihi: salilu almustafa haqqan wa haza xayru xalqillah. Wa an waarisi sirrihi fi sirrihi wa jahrihi Barhama Abdu Zaati kaamilu sifaati man taxaqaqa Allahu zuhuru lfaydati biyadihi, haysu qaala: amaltu sirra xaatima alwilaya, jamaatu bayna alzawqi waddiraaya, anshadani lisaani haali ljaari taxaddusan binnafahaati lbaari, imtalaa alxawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad malahtu batni, qad qassani bililmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittaqastuhu wakila ta'adduban faxtaarani xalila, fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu lilahu, fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni ma arafa allahu samad. Wa radiyallahu taala anhu. Ayuha alxudur alfudala, ixwani wa aqwaati, ulamaau alasfiya, rijalu tamkini waltabyiz, abnaau cheikhi wa ahfadihi wa ahbabihi, uxayikum taxiyat alislam, kullukum bi ismihi wa aynihi, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa uxassisu taxiya li sayidina wa cheikhina wa ustaazina wa habibina wa ibni cheikhina alladi xadara maana wa qad kaana xaadiran maana fi kulli sanawatin, asayidi Ali ibnu Alxaaji Ahmadu ibnu Cheikh Ibrahim Cheikhul Islam radiyallahu anhu. Ulaika abai fa jihni bi mislihim iza jamatana ya jarir al majamia. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla wërsëgal ñu mbëggeelu Seydi Ahmad Tidiane. Suñ giir ak dund bu ñu fi jëlee ëllëg tamit, yal na ñu dee ci kóllëre rek Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Su ko defee, bés bi dafa mel ni sax teewaayu sëriñ bi muy Mawlana Cheikh Ali Ibnu Alxaaji Ahmadu, suma sëriñ, suma soppee, suma lépp, ki nga xam ne daf ma jël rek uuf ma, téyel ma boppam. May ñaan ñëpp ñaanalal ma ko Yàlla, Yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma booleeg moom, Yàlla Yàlla la, du benn doomu aadama présenté wu ma ko, waaye ay nit ñoo dëkk Thiès, di ay élèves di jàngee ci lycée Malick Sy, école di tëj, ñu sant ma ne naa leen defal conférence. Ma dajee fa ak sëriñ bi. Keroog la ma téye ba bés ni ki tey. Sëriñ bi, Yàlla na nga sut say maam fan ak say baay fan. Mébétu Cheikh Ibrahim, Yàlla na nga ko yeggali ci zahir ak ci baatin.
Jigéen ju ne sañ naa am jëkkër. Man sama jëkkër ci faydu Mawlana Cheikhul Xayri la tudd, wa ustaazi wa madadi. Waaye sëriñ bi boot na ma mboot goo xam ne Yàlla rek laa koy bàyyee. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Su ko defee maa ngi nuyu mbokkam, soppeem, toog ci peggam, di Haaji Abdullah, di doomi Seyda Mariama miñ xam ci nu mu tuddati, Amérique wala Angleterre. Waaw, bu ci mën a nekk rek, surtout Baye Niass la. Su ko defee maa ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, rawatina muqaddami Cheikh Ibrahim yi teew nii, bàyyi seen lépp ñëw toog ci jotaay bi bu yàgg ba léegi, di ci jiital Cheikh El Hadji Ndiaye mi nga xam ne al qudwatul kabir la. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Intellectuel la, borom xam-xam la, aarifu billahi la, ku ñàkk jot la, waaye ku am jot la, ndax lépp loo ko oo ci mbaax rek mooy njëkk a ñëw, mooy mujj ñibbi. Kon Seydi Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir. Su ma bëggee tuddaat ñëpp day métti, ndax tuddoon nañ ñëpp ba pare. Di nuyu Baye Modou Ba, sama sang la, daanu ma sang de, waaye mas na ma jox benn yére. Loolu moom du ma ko weddi. Benn ba ma xamee ba léegi benn yére dama mas a jox. Man du ma suul jëf daal. Ah docteur, waaw, benn la de mas. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Su ko defee ñu dugg ci mawduu bi, mooy thème bi ñu nar a waxtaanee. Maa ngi nuyu ba tey Cheikh Mouhamadul Moustapha Lo, mu ngi nii, borom verre yi rafet yi, cheikhul islam. Sëriñ la nag, waaye benn taalibe la am, mooy soxna Ulay rek moo ko gëm, soxnaam tegut ci keneen. Maa ngi nuyu samay grand frère yëpp, commissaire Ousmane Fall mu ngi nii toog jàkkaarloog man, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, gën koo dëgëral ci liggéeyam. Docteur Pam Malick, Alhaaji Jim Fall Babu, di nuyu macha Allah suñ taawu kër muy Fatimata Zahra ak suñ taawu nekk yaay muy yaa Ami Seck. Suñ nuyu ñooñu, foog naa ne kuñ tudd docteur Nafi ñu ngi lay nuyu. Di nuyu daayira farlu ci faydu bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sama soppe Cheikh Baye Thiam Aqib ak mbooleem ñim ànd ak. Di nuyu suma doom Cheikh Baye Fall mi doon jàng alquran ji léegi, xam ne ku ko dégg rek xam ne ku sopp no aynu la. Sëriñ bi ak aaya yim jàng yu fajjirunaha tafjiran, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ko ci ay xéwal. Yal na Yàlla fay la te def la mag. Di nuyu suma nijaay tonton Baye, sama yaay ñu ngi ci biir tànt bi, ñoom ñëpp maa ngi ñaan Yàlla guddal seen fan. Ah, suñu gaay yu ñaaw yi, ay daloo mbokkam yi ñaaw yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Su ko defee dañ doon waxtaanee ndax li tax ñu tànn thème bi, da ngay dugg ci internet bi gis ay nit ñoo xam ne dañoo réeree Cheikh Tidiane. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, yaa ndey macha Allah moo fi teewal Baye Asfal, di soxnaay suñu papa, bàyyi lépp ñëw, moom lañ war a njëkkee, moom lañ war a mujjee. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, ak suñu cousine yi nga xam ne jóge nañ fu sori, Nabou, Adja, ñëpp ñëpp ñëw nañ, ak taalibe bàyyi Kër Massar yëpp, àddina bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñëpp kuñ tudd ci làmmiñ rek xol bi tudd na la. Waaw, di tudd di nuyu suñ doom Ndey Fatou Lo, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla macha Allah. Da ngay dugg ci àddina biñ toll, ma dégg benn waaye mu ne ñun tijaan yi dañoo topp benn waaye boo xam ne dafa gént rek yeewu rek ne yonentoo ko jox tariixa. Xam nga loolu tooñ gënu koo rëy. Ñu seet ba xam Cheikh Tidiane dafa géntam géntut. Waaw, Cheikh Tidiane ñu xool ba xam dafa gént wala géntul. Parce que tamit wa islam yahtadu bihi fa sa yaquluna haza ifkun xadimun. Doomu aadama lu mu xamul rek daf koy weddi. Alquran wax ñu ne bal kazabu bima lam yuxitu bihi ilman. Lu tax ñu weddi ko, dañ cee amut xam-xam. Cheikh Ahmed Tidiane shérif la bu wér. Boo demee ci Tanbihul Askiyaa yi, Baye Niass indi na ko, nettali ne Seydi Mouhamadul Misri moo ko bind ci téere bu ñuy wax Aljaamia, ne Cheikh Tidiane mii shérif la pour nga xam, ndax baayam Muhammad la tudd, bàyyi Muhammad tudd Maxtaar, kooku papaam tudd Ahmad.
Ahmad mi baayam Muhammad la tudd Ibnu Salim. Salum mi papaam Abul Iid la tudd. Abul Iid papaam Salim la tudd moom tamit. Ñu ko doon woowee al mulaqab bil alawaani. Kooku Ahmad moo ko jur, kii Ali, kii Abdullah, kii Abbas, kii Abdou Jabar, kii Idrissa, Idrissa al Akbar, Idrissa al Asqar, Ishaqa, Zeynil Abidina, Ahmad ibn Muhammad al Abdul Kamil, Hasanul Musanna, Hasanu Sibti. Hasanu Sibti nag Fatimata Zahra mooy yaayam, séq ko ku baax ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Kon yow mi réeree Cheikh Tidiane di ko saaga ci askanam, di ko xas, ñu ngi lay xamal ne Cheikh Tidiane mi Ibnu rasulillahi xaqan. Waaye moom loolu déggoon na ko ci ay baayam ak ay maamam, waaye taxut mu gëm ko, taxut mu jëfee ko. Comme li nga xam ne Baye Niass wax na ne doomi sëriñ nii dañ koy fonk ndax aw askanam, waaye li ëpp ci diine ji ñoom ñoo koy yàq. Cheikh Tidiane bi mu yëgee ne maamam mooy rasulillahi, Baye wax nañu ne xaafizu zikrin wasta saabia amin. Kon jàng na, fexe na ba mokkal alquran bi mu amee 7 at moom Cheikh Ahmed Tidiane. Kon xam nga ne kooku jàng na, waaye fexe na ci góorgóorlu ci Yàlla ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nex am hal ana sharifun am la, est-ce que man sharif laa? Yaa laaj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yow mi taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la ko Cheikh Tidiane gisee? Baye Niass mu ne képp koo xam ne weddi nga ne gis yonent bi am na, dañ ciy xamee ne yow mosoo koo gis. Baye Niass mu ne ku weddi ne gis yonent bi am na, yow weddi goo nga weddi ko dang ñu xamalee ne yow mosoo koo gis. Ah, jant bi moom jant la, dili amoo bët, jant baa ngi ci kaw, dili da ngaa wanantu. Dégg nga, lem neex na, dili da ngaa feebar, lem moom teew neex na, ndax nit dana mos lem ne neexut. Gis nañ ku feebar bay muut suuf, xam nga ne suuf neexut. Kon di nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane bi mu ko gisee daf ko laaj hal ana sharifun? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Yow kat suma doom nga ci lu wér, yow suma doom nga ci lu wér. Boobu la Cheikh Tidiane dooga wane ne moom shérif la. Waaye shérif dafa am ñaar, shérifu diin ak shérifu tiin. Shérif boo xam ne askan rek moo la ko def, ak shérif boo xam ne yaa góorgóorlu ci xam-xam, ci njub, ba nga xam ne ñépp d'accord nañ ne yow léegi kenn gënu la ci jamono. Bàyyi nettali na shérif bi da yow nag waaja ca Xuraasaan, ku ne dégg na ko ci kasetu Cheikh Ibrahim. Waa ji ñuul ba ay bëtam ñuul, dajeeg shérif bi di naan sàngara bay yaanu. Shérif bi ne waa ji, yow foog nga ne lii war naa am, ñu lay teral di ma toroxal, ngay doomi yéeféer, sa bàyyi yéeféer, man sama maam di rasulillah. Shérif bi ne ko, ku ñuul ki ne ko dëgg la, damaa ñuul ba samay tuñ ñuul, yéeféer moo ma jur, yéeféer mooy suma maam, waaye ànd ak loolu yëpp, ànd ak loolu yëpp damaa bàyyi sama yoonu maam. Kii yéeféer ñëw jël sa yoonu maam gi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yow nga bàyyi sa yoonu maam yonantu bi ñëw ànd ak man ci sama yoonu maam bi yéeféer. Doomu aadama yi biñ demee ba nga xam ne bañ ma gisee man ci sa yoonu maam ñu jàpp ne man maay sëtu sa maam, yow ñu gisee sama yoonu maam ñu jàpp ne yow yaay sama sëtu maam. Lii kat moo tax ñu lay toroxal di ma teral, ndax doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa ci xis ak maanaam. Kon bàyyi bindoon na téere bàyyi fi ne tafsiratul anam bi anna al ilma huwa al imam. Xam-xam la ñuy jiitee. Mu ne lislaam duñ ci jiitee askan, waaye xam-xam lañ ciy jiitee. Moo tax Cheikh Tidiane xaafizu zikrin wasta saabi aamin an suyuqin min dunihim kuramaaw. Dem na jàngi alquran bi mu am 7 at la ko mokkal. Waaw, ndax dafa mokkal alquran rek dem bàyyi ko, bàyyi ne déedéet. Xaasa cheikh yi buhuura kulla ulumin. Cheikh Ahmed Tidiane mii sama sëriñ, gannaaw bi alquran pare bépp xam-xam boo xam ne dafay dimbale diina, Cheikh Ahmed Tidiane jàng na ko, maîtriser na ko. Waaye nag Yàlla mi maye may na ko ay jagle yoo xam ne nekkul ci téere yi, ndax alkitaabu mayitun Wallahu hayyun wal mayitu laa yadulluka bil hayyi. Téere yi dañoo dee te Yàlla dafay dund, te ku dee mënul laa xamal kuy dund. Kon téere yi duñ xamle Yàlla, waaye dañ lay xalal yoon wi jëm ci Yàlla. Waaye Yàlla li la koy xamal, julusuka bayna waliyin saalihin aarifi billahi kaamil. Yàlla li la koy xamal mooy nga toog ci jotaayu wali Yàlla yi ñu yéegale ci maqaama yi. Kon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu léegi dëggal na ne yonentu mooy maamam, waaye nag bëggu caayam, muy dem uti xam-xam. Baay mu ne radiyallahu anhu bi mu amee 15 at la ko papaam takkal soxna, jigéen bu ñuy wax Xadijatu al Atlas, muy ndaw soo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane seen sëy ñoom ñaar benn at la def, ndax ca déwén sa Cheikh Tidiane di am 15 at, sa déwén sa Cheikh Tidiane di am 16 at, lay papaam di gaañu ak yaayam ci benn bés, benn feebar bu métti boo xam ne amoon na ci jamono, ñoom ñaar ci lañ dee. Ñii sax ne ci benn bés lañ gaañu, mu suul leen ci benn pax. Ñi ne déedéet, ki dafa dee ci bëccëg bi, kii dee ci ngoon gi. Ala kulli xaal daal wér na ne ñoom ñaar ñëpp ci benn fan lañ génn àdduna. Cheikh Tidiane ah ça fait location, parce que ndaw sii mu nekk ak mënuñoo ànd. Ñu ne al mar'atu turidu siyada wisaada, ndaw si noobu rek la bëggoon ak nangam ak nangam. Cheikh Tidiane booba yarnu maqaama kulla faridin, booba Cheikh Tidiane li ne ci xelam du loolu, mooy bëgg na egg fi góor Yàlla yegg. Léegi nag mu dogu pour tukki, mu ne dafay fase soxna si parce que xamul fi mu jëm te xamul kañ lay ñëw. Comme xamul fu mu jëm mënu ko yóbbaale, xamul kañ lay ñëw mënu ko wax toog fi xaar ma. Mu wëcc ko dem, boobu mu ngi am 16 at. Kon ndaw mën naa déglu Cheikh na Ahmed Tidiane, xool góorgóorlu gi mu def 16 at. 16 at mu suul yaayam ak baayam ci benn bés. Bul fàtte ne amoon na ay frère ak ay sœur, waaye ñëpp a dee, kenn desul. Kon ku wéet la ci jamono. Léegi nag mu xam ne Yàlla moom mooy maye, mu ne da dem uti xam-xam. Bi mu dajeeg xutbu bu mag boobu ñu koy wax Mahmudul Kurdi yi, Kurdi yi daf ko laaj: yow lan mooy sa itte, maa matlabuka, loo bëgg? Mu ne ko matlabi xutbaaniyatul usma laa bëgg, damaa bëgg a nekk xutbu al azam. Moo tax Sénégal dëkk bu neex la, boo xoolee télévision bi léegi ku nekk rek muy kaal ak sëriñam rek naan xutbul azam. Billaahi du dëgg, xutbul azam yombut. Laajal TikTok, ku nekk rek ne na ay sama sëriñ mooy xutbul azam. Déedéet, xutbu sax mën naa nekk, waaye al azam xanaa xamul ne azam li muy fekk li muy firi. Afaalu tafdil boobu yombut de. Seydi Hadji Malick ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko wa kullu wasfin hamidin haza afala tafdili rajaawul badaya yawma musdahimi. Loolu la oustaz. Ah kay, waaw, ba muy tagg si yonent bi daf ne yonent baa ngi nii, ñu ne waaw, mu ne wa kullu wasfin hamidin, fépp foo seen mbaax ñu ne ah, mu ne yonent moo am la ca gën. Soo waxee ne diw baax na, sooy tagg yonent bi ne yonent moo gën a baax. Soo ne diw tabe na, yonent bi moo gën a tabe. Diw yiw na, yonent moo gën a yiw. Kon yonent moo xaaza afala tafdili rajaawul baraaya, yonent bi nit ñi yaakaar. Kurdu yi ne ko looy wut? Mu ne ko xutbaaniyatul usma laa soxla. Kurdu yi ne ko Yàlla miy xamle xamal ne ma ne yow am nga maqaama mu ëpp xutbaaniyatul usma, xanaa kay dafa yegg seegul, wala ka aksar min zalika. Ah, xutbaaniyatul usma rëy na. Bàyyi mu ne al aqtaabu kasirun, bàyyi mu ne xutbu yi bëri nañ. Waaw, tey boo demee ci kër gi, borom kër gi mooy xutbu kër gi. Boo demee ci quartier bi, chef de quartier bi mooy xutbu bi. Waaye xutbul azam yombul, xutbul fardul jaamia loolu yombul. Fardul jaamia mooy lan? Jaamia mooy awliyaawu zaman bi yëpp, wali Yàlla yëpp. Xam nga zaman bu nekk rek Yàlla am na gouvernement boo xam ne ñooy waliyu jamono yooyu. Comme ni ñu gouvernement bi am na nangami ministre, Yàlla itam noonu la awliyaa am yi toll. Ci biir waliyu yi am na ñoo xam ne nuqabaawu lañ, am na ñoo xam ne nujabaawu lañ, am na ñoo xam ne labdaal lañ, am na ñoo xam ne lawtaat lañ.
Ñëpp buñ leen boolee ku nekk sa maqaama, xutbul fardu bi nag mooy boole maqaama yëpp moom kenn, lépp lu nekk ci diw mu xam ko te keneen du xam lu ne ci moom. Kooku nag ku ko nekk da nga war a wane résultat. Waaye xutbu boo xam ne carte raison bi nga juddoo def nga 70 at foofu nga génnee àdduna, buñ la waxee xutbu la it dañ lay nax, doo xutbu. Xutbu kay mooy borom xaadatu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku xattun kallaala bi kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi baarisa daari lfasiqina kusala arumu rida albaari li nusrati diinihi wa ubrizu li jiili ljadidi misala daifun alilun shaibun mutaamisun liyansura diinan laa yuridu qitaala li anna nabiya alhashimi dahra ma qaza bala sadda udwanan wa radda dalala fa tugnika an dusturi kurzin wa xaalidin wa tugnika an juunin yarumu muhaala fama Napoléon aw laninun wa karla maksun bi muwaan ilayhim qalli anka xabala kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaqaafu zawala tallahu fatta almahmunu jahran wa yaqzatan wa da bada haza kulla qilin wa xaala haza in kaana annahu qutbun wallahi laqad saxa bi annahu qutbun. Yaqul li an nahnu naduru ma alxaqi ay su daara. Waaw, moo toog fii ne xamaltu sira xaatimal wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya anshadani lisaanu aali ljaari taxaddusan bi nafahaati lbaari imtalaa alxawdu wa qaala qadni mahlan ruwaydan qad malahtu badni qad qassani bililmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinani ittaqastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani qalilan fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni sirruhu fa faada minni sirruhu fa faada minni sirruhu. Waaw, hada sirru min ayna yafiidu? Min zaati albariyati ila xaqiqati almuhammadiya ila alahmadiya ila alxilaafa. Fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni ma xarafa allahu samad sawaun alkibaaru wa siqaaru qad qaruba alxabibu walmazaaru. Yal na Yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh Ibrahim, moom mi nga xam ne moo ñu xamal Cheikh na Ahmed Tidiane ñuy waxtaane. Ndax bi ko Muhammadul Kurdi waxee looy ut, mu ne man xutbaaniyatul Usmaan lay ut. Waaye bàyyi mu ne fa innahu Cheikh Tidiane arfau maqaaman, moo gën a kawe maqaama, wa akmalu moo gën a mat maqaama li kulli aqtaabi wal awliyaa yi. Xutbu yëpp ñu ngi ci ronam. Moom moo taxaw ne inna al fuyudaati allati tafiidu min zaati al bariyati talaqaahu zaatu nabi. Nee na xaqiqatul muhammadiya lépp lu jógee koo ci xadaratul qudsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy garde. Buy ay ci moom lay jaar, buy jàmm ci moom lay jaar. Mooy jël ay wi togg ko ba nga xam ne mbindee fi attan nañ ko, mu boo koo bàyyi mu wàcc. Bopp buy métti fa lay jógee, dee yi fa lay jógee, accident yi fa lay jógee. Waaye la jógee koon ci Yàlla su wàccoon ko noonu tarfatala ay ni àdduna bi tukki na. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moo koy segg ci kemtalaayu kattanam ba mbindee fi attan ko, mu wàccee ko ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Cheikh Tidiane nee na xutbaaniyetu la bëgg. Waaw, léegi nag topp na góor Yàlla yi di wëndeelu. Baay Ñas mu ne waxaama ak kin jalaau cheikhi li faasa xasda ilmi al hadisi nixmal jalaau. Bi mu jàngee alquran, jàng fiq, jàng bayaan, jàng mboolem xeet yëpp, usul yëpp, dafa nag dem uti Yàlla. Bi mu utee Yàlla nag ba nga xamee ne dem na ba ñor, léegi benn itte rek la dese. Tarixa bu ne dégg na ko jël ko, Naqsabanzi jël na ko, xalwatiya jël na ko, xaadiriya jël na ko. Waaye Baay Ñas mu ne matta laqnal wirda, waxtu wuñ ko joxee wirda rek mu téel ko, su ci gisu njëriñ rek yum xël mu neenal ko dem uti leneen. Waaye bi mu amee 36 ans moom Cheikhuna Tidiane yi, léegi mu ne benn soxla la am, xëy na lam yabqa lil imaami maraamun xayra zawril urudi. Baay Ñas mu ne tey Cheikh Tidiane amatul beneen soxla ci kaw suuf lu dem ziyaara ji Makkatal Mukarram. Boobu mu ngi am 36 ans wala 37 ans la dem Makka, dajeeg alxaatin xutbul ahmar, xutbu bu rëy boobu noonu ca Makka alhindi, dëpp jaar Medina, dajeeg xutbu bu rëy boobu muy Samaan. Ñaari liggéey yooyu yëpp ba mu fa jógee ko la dëpp jaar Chalala ak Abi Samxoon, Dajee fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xalwa gu rëy googu nga xam ne def na ci xalwa gi lum tuuti tuuti 40 fan ak lu teg. 40 fan. Moo tax waa ji ne Cheikh Tidiane dafa gént rek yonent jox ko, ma ne ko du dëgg de. Cheikh Ahmed Tidiane bañoon na ko ba ne dafa tabaxoon néeg boo xam ne soo taxawee, soo sëggee doo mën a taxaw ndax gàttaayu néeg bi, soo tàllee sa tànk yi du mën a dem ndax guddaay bi ni mu tuutee. Loolu mu defoon ko ngir rey bakkanam ba du mën a nelaw ndax mu sax ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag si la sax ba dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko wada kulla suyuqika wazar ana murabbika wa cheikhika al abar. Mboolem sëriñ boo masa am bàyyi ko, mboolem liñ la mas a jox bàyyi ko, kaay ma jox la lu gën liñ la jox, kaay ma xamal la li gën luñ la xamal. Baay Ñas mu ne baxda an kaana minhu ibaaw. Booba Cheikh Tidiane d'accordut, waaye na xaar yonent bi jox ko, wax ko lim ko bëgg a jox. Bi ko yonent bi joxee, jox ko tariqa bi nga xam ne mooy tariqatu taxalli ak taqali ak tëjali. Te jaam bi rek loolu la bëgg. Taxalli mooy islaam, taqali mooy imaan, tëjali mooy ihsaan. Imaan, islaam, imaan, ihsaan. Ci biir islaam am na islaamul islaam, am na islaamul imaan, am na islaamul ihsaan. Ci biir imaan am na islaamul imaan, am imaanul imaan, am imaanul ihsaan. Ci biir ihsaan am na islaamul ihsaan, am imaanul ihsaan, am ihsaanul ihsaan. Lislaam nag dafa séddale. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ci lislaam rek lañ yem, jullit yu baax lañ. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ci islaamul islaam rek lañ yem, baax nañ. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ci islaamul imaan lañ yem, ñoom it baax nañ. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ci islaamul ihsaan rek lañ yem. Ci daayira boobu am na ñu ko génn dem ci daayira bu ñuy wax imaan. Am na ñoo xam ne bu ñu fa yeggee imaan rek lañ nekk, daayiratul imaan. Waaye am na ñu fa nekk ci islaamul imaan, imaanul islaam, am ñu fa nekk ci imaanul imaan, am ñu fa nekk ci imaanul ihsaan. Ba tey école yi duñ benn, dégg nga? Moo tax waa imaan toujours dañuy weranteeg waa islam te duñ juboo. Moo tax waa ihsaan toujours dañuy weranteeg waa imaan te duñ juboo, ndax ku ci nekk rek niveau bi ngay dund sun na niveau bi nga xam ne moo ne ci ronam. Yal na Yàlla boole ñu ci géej gi nga xam ne mooy daayiratul ihsaan, te mooy géeju xilaafa, te mooy daayira bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima feeñee firi lépp loo xam ne lëntoon na, leeral loo xam ne lëndamoon na, jàngale loo xam ne kenn mësu koo jàngale, yóbbul nit ñi ci Yàlla yóbbu goo xam ne kenn mësu ko def. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Léegi Cheikh Tidiane gisee naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi bàyyiloo na ko mboolem tariixaam yi, jox ko tariixa bii muy tariixa Tidiane. Foofu fekk boobu Cheikh Tidiane mu ngi am 46 ans. Léegi jot na tariixa bi mat, càkku téefam gi gën a na mag am na ko. Léegi lan moo des ci moom? Mooy yonent sallallahu alayhi wasallam sant na ko ne ko léegi tasaare ko. Bu ko joxee 46 ans, ca 50eeli at ba mu eggalil ko tariixa bi, tariixa bi mat ci astaghfirullah, ci laa ilaaha illallah, dégg nga, ak salaatul fatihi li ma uxliqa. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu wax ne fa lii fi tariqil xatmi ahmada manhajun wa amma tariqul xayri la atanahaju. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne tariqa yi bëri nañ, waaye tariqa bi ma suwaa jàpp ko mooy tariqa Cheikh Tidiane. Beneen tariqa boo xam ne ni dafa jógee ci keneen ittilul ma, ndax man ci biir tariqa Tidiane laa nekk, waaye Yàlla may na ma ci loo xam ne man rek la ko ci may. Tariqun tuxfal jaraimu kulluha wa walijuha fi ilina walajun. Tariqa la boo xam ne boo ko jàppee aljana ju set wecc ju leer naññi moo ne sa kanam. Yal na Yàlla def ñu ay tijaan. Astaghfirullah la 100, salaatul fatihi 100, laa ilaaha illallaah 100. Loolu mooy laazim suba ak ngoon. Mu am lu ñuy wax wazifa, fatiha benn yoon, astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum 30 yoon, salaatul fatihi 50 yoon, laa ilaha illallah 100, su ko defee jawharatu kamal 12 yoon. Dégg nga? Kon yal na Yàlla def dëgg-dëgg taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane. Soo gisee ma koy leeral, dafa am ñu bëri dañoo réeree tarixa bi ak tarixa bi lan moo ko tax a jóg. Lan moo tax a jóg tarixa bi? Mooy eggale nit ñi ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima waxoon nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata Tidiane.
Maa ngi dénk samay mbokk ñu fexe rikk waaye jàpp tariqa bii nga xam ne mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani. Ñu ragal ñu wax ko ne ko dañ koo sos, mu ne usisa bi sunnati wal furqaani. Dañ koo sos gaa, waaye léppam alquran la, léppam sunna la, ndax dara génnu ci alquran. Istighfar la, alquran wax na ne astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Laa ilaaha illallaah moo si topp, alquran wax ne uskurullaha zikran kasiran. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li ma mas a wax maa ngi ñi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam moom lim mas a wax li ci gën ak yonentu yi ko jiitu woon liñ daan wax li ci gën mooy laa ilaha illallah. Kon képp ku lay digal ne laa ilaha illallah 100 yoon suba ngoon, laa ilaha illallah 100 yoon ci wasifa, kooku bëgg na la. Dégg nga, ba ci topp mooy jawharatu kamal, salaatu la boo xam ne mi ngi jógee ko ci Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. La ca nekk kenn mënu koo wax, la ca nekk it kenn ñemul koo wax, ndax xuutaay maanaa yi nga xam ne moo nekk ci jawharatu kamal. Lu ci mën a xew daal, soo ci taqee Yàlla mën na laa dimbale, sa dund gi dana naat, sa dund gi dana neex, te ëllëg booy dajeek Yàlla da nga fekk radiyallahu anhu wa radu anhu. Kon Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu léegi tariqa bi mat na. Bi muy am 63 ans la jot ci maqaamam xatmiya. Wa ba moom la waa ji wax ne wa fil muharrami xadaa xawshan rashidan xalifatan an muhayminil majidi. Loolu mu ngi ko am ci weeru tamxarit booba. Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu mu ngi am 63 ans. Léegi nag xelam ne na ci takk soxna, xelam nekk na ci ñibbi ay bokkam, ndax ba muy am 16 at la génnee seen kër, dégg nga, di uti xam-xam ba am 63 ans lay doog a ñibbi, si lay doog a takk soxna. Bi muy takk soxna nag dafa def li nga xam ne Sénégal waroon nañ ko jàng, ndax moom dafa dem ci ñaari kër yoo xam ne ñooñu ay jaam lañ, mu goreel fa ñaari jigéen takk leen. Sénégal léegi fi mu toll mooy diw dafay takk sama doom, moom lu mu doon, fu mu bokk, ah nangam la sant, ah kon sant boobu duñ kii, duñ kii. Waaye nag benn paa waxoon na ma réew mi dañoo yawaate, koo gis ñu bañ a bokk rek dañoo foog ne ñoo ko gën, waaye koo foog ne gënoo ko, bu la waxee kañ bokk rek da ngeen bokk. Waaw, dëgg loolu dëgg. Am na waa ji xale bu góor boobu noonu saf xorom lool, sant Sekk. Am na yaa gis am na yoo xam ne bu ñu ko gisee rek di daan du yooxu di ko kay ku mu ci wax kañ bokk ne ñu bokk. Dëgg naa sax jabar ji sërif la, boo ko keneen defoon bëgg a takk jabar ji diw, ñu naan hee fu mu bokk. Fu mu bokk amul solo, li am solo rek nañ nekk Abdullahi, jaamab Yàlla. Dégg nga, njub la ñuy seet. Doomu aadama yi yëpp, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñëpp ñoo yem ka asnaanil musti, kullukum min aadam wa aadama min turab. Yéen ñëpp ci aadama ngeen jógee, aadama ci suuf la bokk. Moo tax Cheikh Tidiane bi mu xamee loolu mu dem takk ñaari, mu dem goreel ñaari jaam, kenn ki tudd Mubarak, kenn ki tudd Mabruk. Mu goreel leen, kenn ki jural ko Muhammadul Kabir, kenn ki jural ko Muhammadul Habib, muy ñaari doomam. Moo tax bàyyi mu ne farisay xal batal xirfaani. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne Cheikh Tidiane ñii garanti naa leen ci irfaan, garanti naa leen ci xutbaaniya, garanti naa leen sax ne ku leen bëgg texe nga. Muy Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Habib. Bàyyi mu ne naslu cheikhi min al habibi jamian. Kon Mouhamadul Kabir dafa teel a dee ndax yéeféer yee ko rey ci benn xeex bu ñu doon wax jihaadul atrak. Fa la génnee àdduna ci at yu néew. Gannaaw go ne Mouhamadou Habib moo gàddu drapeau bi, tàllal tariixa bi, yar am ay soxna sa dooy sëtu Cheikh Tidiane yi génnee foofu. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ñoom ñaar la fi bàyyi woon. Yal na Yàlla yërëm leen. Moo tax bàyyi mu ne gannaaw loolu nag foo gisee ci sëtu Cheikh Tidiane rek Mouhamadou Habib moo ko jur. Waaye moom it bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane, moom Cheikh Ibrahim dem na ba jural ko moom it mu am sëtu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, muy Chérif Seydil Omar miñ xam ñun ñëpp. Abdallah wuldu Abdallah moo ko doon wax ne Yàlla su amoon doom yow lay doon, sëtu yonentu nga, sëtu Cheikh Tidiane nga, sëtu Cheikh Ibrahim nga. Lii ëpp na, bu doon Yàlla di am doom yaay doon doom Yàlla bi, ndax loolu teraanga mënu koo gën a rëy ci zahir.
Teraanga mënul koo gën a rëy tamit ci baati. Chérif Mamadou Habib la bàyyi mayoon ko doomam bu ñuy wax Seyda Umu Xayri, ak la ci xewoon xew ca ci xusaat, ay xeetu xañaan ak i xeetu pexe yoo xam ne sax jarut wax ci mbool. Waaye Yàlla def na rek mu am doom, bàyyi dajale mboolem kilifay tariqa bi yëpp dajee ci Kawlax, bàyyi jël doom ji tuddee ko Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu. Moo na ko tuddee Alaaji Abdoulaye baayam di, waaye bëgg lu baax rek ak yaatal mu tuddee ko Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, ngir bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Ahmed Tidiane ak maam Alaaji Abdoulaye bëgg gi mu bëggoon Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu. Su ko defee kenn dootul weramte ndax Cheikh Ahmed Tidiane shérif la wala du shérif, sëtu yonantu la wala du sëtu yonantu, doomam la ci xis. Loolu mooy xis, mooy fi mu ko juree ci deret, yàpp ak yàpp. Waaye fan la ko juree ci xaqiqa? Yonantu sallallahu alayhi wasallam moo ne ko anta waladi, anta waladi xaqan. Cheikh Tidiane moo ne innal fuyudaati, fuyudaat mooy bëbb yi jógee ko ci Yàlla di wàcc. Góor Yàlla yi xam nañ ko. Léegoo-léeg li xewoon ci sufiyanke yi mag yi, bu dara xewee rek ñu wax lu rëy, yooyu yëpp doon départ ci pays ba di wàcc, waari daat yi, futuhaat yi, ilhamaat yi, dégg nga, am daat yëpp ci yonentu Yàlla Muhammad lay jaar. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy séddale. Waaye bàyyi mu ne kul wa bàyyi mu ne maa faada min zaati rusuli, maa faada min zaati rusuli, lépp loo xam ne bëbbee na ci yonentu yi, laa maxisa loo min zal humaam bi. Kon humaam bi mooy kan? Mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Lépp lu jógee ko ci yonentu rek ci moom lay wàcc. Su ko defee nag fa yuxti ahlal faydaati, Cheikh Tidiane nag mooy séddale. Moo tax mu ne ko maa baxda ruslin wa sahbin mislu merxaati Cheikh Tidiane maxtumi wilayati. Baye Niass mu ne sama bët wëndeel naa ko fu ne, waaye gisuma après yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ku yéegee ci yonentu bi Yàlla comme Cheikh na Ahmed Tidiane ni mu yéegee ci Yàlla. Min ba'di ja masrabun li cheikhi munkatimun an kulli ruslin wa amlaaki samawati. Cheikh Tidiane Yàlla jagleel na ko benn teen, benn naanuwaay bi bàyyi waxoon ne wa baxrul si waaw fa maa lanaa fihi mashrabun. Bu yonentu taxawee, géeju yonentu taxawu rek, ñun bëggatu ñoo naan ci keneen. Waaye Yàlla jagleel na ko Cheikh Ahmed Tidiane maqaamu toll noonu, muy naanuwaay boo xam ne yonentu yi xamuñ ko, malaaka yi xamuñ ko, si waa nabiyin lahul akwaanu qad xuliqat wa zaaka yaarifuhu fi kulli haalatin. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ilimaanam, mooy sëriñam, moo koy tëbb. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane élève am la. Te Cheikh Tidiane nee na lépp lu mu am rek mi ngi ko jëlee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dafay baax sëriñ bi muy wax ay taalibeem mayam ci Yàlla nu mu toll. Loolu day tax taalibe yi wegel geeg fonkel gi gën a yokku, te wegel geeg fonkel gi ci la ñu amee lépp luñ bëgg. Moo tax bàyyi ne ko kutibta fi xadaraatil xaqi laysa siwal muxtaari yudrika. Cheikh Ahmed Tidiane dañ laa nëbbu ca pays ya. Xaaxóot boo lañ jëmee doo fa gis Cheikh Tidiane, doo ko xam. Laaxóot noonu, jabaroot noonu, malakoot noonu. Kon nu ñuy def ba xam ko? Lakin tajalayta lil akwaani jumlatiha. Léegi nag nga ñëw ci akwaan yi, ñu xam ne sa yaay Muhammad Aïcha la tudd, sa yaay Muhammad la tudd, xamal la askan, xamal la jaar-jaar, xamal la juddu, xamal la, dégg nga, sa dund gi fi mu déparé ba fi mu yem. Lii kat moo ñu sauvé, waaye lu dul doon loolu mënuñoo xam Cheikh Ahmed Tidiane dara. Moom la Tidiane ibn Baba wax ne wa baxda shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa. Waaw, wa baxda shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktumi. Kooku tamit waxaat na maqaama. Kon Cheikh Tidiane liñ nëbb ci moom Yàlla rek ko xam. Xan kulli wara siwa nabi maa wara wara yonent bi nga xam ne dara newut ci gannaaw moom la bàyyi wax ne si waa nabi lahul akwaanu qad xuliqat fa zaaka yaarifuhu fi kulli xaalaati. Yal na Yàlla bëgg la ñu waa jooju, ndax bëgg ko moo tax ba laay bàyyi na ko billahi billahi za cheikhu sibtul Mustafa wa waarisu ma. Maa ngi waat ne waa ji mooy sëriñ, mooy sëtu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg. Dégg nga, xaqiqatu siril kawni saani mukawin, xaqiqatu siril kawni saani mukawin, kawnu bi xaqiqaam bi kooku Cheikh na Ahmed Tidiane la, mooy saani mukawin wa xaatimatul afraadi fardan musaawi.
Bàyyi mu ne tanawartuhu fi hadaraati qudsiyatin, man jiix naa ko, nit naa ko, seet naa ko, gëstu naa ko ba xam ne Cheikh na Ahmed Tidiane mudiran li kaasaatil maarifi saqiya, képp kuy naan ci Yàlla rek moo la nandal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nubuwati, Cheikh Tidiane mooy xaatimul wilayati. Moo tax daan na wax ne ruuxi wa ruuxi rasulillahi ka haataani, sama ruuxu ak ruuxu yonent bi ni leen mel. Ruuxuhu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëmm du mooy tëbb, mooy dolli, mooy may al anbiyaawu wal mursalin. Anbiyaawu yi ak mursalin yi bokkuñ. Mursalin yi 300 nangam lañ, anbiyaawu yi ak mursalin yi soo leen booyee 124 000 lañ toll. Man ursila wa uhiya fa huwa mursalun. Annabiyu huwa mooy koo xam ne da nga koy yónni walam yu'mar bi tabliq. Waaw, kooku mooy nabiyu, yónni nañ ko jox ko wax yu gi waaye waxuñ ko mu tasaaree message bi. Mursal nag mooy koo xam ne dañ ko yónni jox ko ne ko tasaareel. Loolu lañu utee ñoom ñaar. Kon Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, Yàlla yéegale ko ci maqaama yi nga xam ne dafay dem ba nga xam ne wax na ne laa yasqa wala yasrabu ay waliyin illa min bahrina. Loolu du ku nekk ko ñemee wax. Dégg nga, mboolem góor Yàlla yi ci xaybu kenn weddiwut maqaama mi, kenn weddiwut man-man bi ko Yàlla may. Waaye loolu yépp ba mu dundee ba am 80 at, baxdama aasha cheikhuna fa aha min shadda fi zaatihi bihi lburaa. Bi mu amee 80 ans nag la jamono commencé wéet. Bisu alxemes 17 ci weeru shawal la Cheikh na Ahmed Tidiane war a génn àdduna ci xaama yaskurin atam 1230, ci bésu alxames ci 17. Fekk bi muy génn àdduna wax na ne su ma génnee àdduna na ma Muhammadul Xaali jullee. Bi muy génn àdduna fekk fa Muhammadul Xaali ba nga xam ne sax waa dëkk ba commencé di ngurumtulu na ah moom mu ne waliyu Yàlla la te mu ngi nii ne ko diw jullee te ba muy dee diw fekkewu ko. Waaye bi ñu waxtaanee bàyyi mu ne najlu Ibrahim za yuqaalu bi yudaa bi Muhammadin, mu ne doomi Ibrahim mooy Muhammad ibn Ibrahima ad-Dakkaali, kooku moo jullee Cheikhuna Ahmed Tidiane. Waaye wa baxda sittati ashurin kamulat, gannaaw bi ñu amee 6 weer Muhammadul Xaali mi tukki woon ñëw, te Cheikh Tidiane bi muy génn àdduna daf ne sama doom yi jigéen yi nañ dem ñibbi, sama doom yi nañ ñibbi Aynimaadi, buñ toog ci sax nañ dellu ci Sahara ba, buñ nekk ci ville bi nañ dem. Ñoom ñëpp bu ma déggee nañ leen yóbbaat Algérie. Bi mu génnee àddina nag Ali Tamasini def na lu man pour xale yi dellu Ayni Maadi ni ko seen papa waxee, waaye xale yi dañoo lànk bañ ne duñ dellu, ñoom Faas la ñuy toog. Waaye bi nga xamee ne waxtaan wi xumb na, xale yi mujj nangu dellu ne kon ñoom bala ñoo dem dañuy sulli seen papa yóbbaale ko. Nekk ba ñëw tëdd, ñu dem fañ ko suul, ñu sulli ko ne dañuy daw pour sàcc koor bi yóbbu ko Ayni Maadi pour suul ko foofu noonu. Mahamadou Xaali mi tukki woon def 6 weer ci àll bi, ñibbisi na, jot na information bi ne bala moo yegg këram na jaar ci fi ñu denc Seydina Cheikh ziyaara ko door a egg këram. Bi mu yeggee fekk xale yi sulli nañ ko ba teg ko. Baye Niass radiyallahu anhu mu ne malaan nga na mu weexee sax taqut suuf. Muy tegtale ne kon Cheikh na Tidiane ak wilaaya moom xam naa ne ku wérut rek moo koy na table. Mouhamadou Xaali julleewaat ko, waa dëkk bi yëpp daw ñëw ci diggu guddi gi ñu julleewaat Cheikh na Tidiane suulaat ko fañ ko suuloon. Moo tax bàyyi mi fekkee dem ne mooy ba'da sittati ashhurin kamulat, gannaaw bu mu defee 6 weer lañ ko génnee fañ ko roboon. Mouhamadou Xaali jullee ko. Kon Cheikh Tidiane mi waxoon ne Mouhamadou Xaali na ma jullee, kon jamono dëggal na waxam ja ba nga xam ne Mouhamadou Xaali jullee na ko. Waaye nag ba muy dem am na déclaration bu mu def. Benn waaye ñëw na ko ah yaa Cheikh ka annaka fi raxili min daari dunya fa ayna al xalifa. Dafa mel ni Cheikh Ahmed Tidiane ni ma lay gisee nii dafa mel ni yaa ngi dem, waaye kan mooy sa xalifa?
Waaw, li am ni tijaan yetu nga bëgg a dem, war ngaa wax nit ñi koo leen bàyyee. Cheikh Tidiane bàyyil xel ne bi muy génn àdduna, tijaan yi ci àdduna bi 124 000 leen, 100,000 nit ak 20,000 nit ak 4000 ñoo jàppoon tariqa Tijaan. Cheikh Tidiane di génn àdduna. Maamam rasulillahi tamit bi muy génn àdduna, jullit yi 124 000 lañ. Waaw, kon Cheikh Tidiane roy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla may na leen taalibe boo xam ne ba muy génn àdduna, benn jarida ci Égypte, jarida mooy journal, bind na ne zaimu diini islami Cheikh Ibrahim Niass génn na àdduna, te bi muy génn àdduna bàyyi na fi ci liñ xam 40 million doomu aadama yoo xam ne moo leen dugal ci lislaam. Loo ci man, Yàllaa ko def, du soyoon. Bàyyi loolu rek, Yàllaa doxal loolu, dara nga ci mënul. Booy awlum xawsa wa ahlu jarma kaza da gumbal xayru fihim amma. Kon bàyyi Cheikh Tidiane mu ne ñu ne ko yow kan mooy sa xalifa booy dem? Mu ne xalifati fi aqsa ardin. Ah, am naa xalifa de, waaye dëkkut fi nag, dëkkam dafa sori lool. Waa Fass nag doo xam seen bopp, xam ne moomuñ xilaafa gi. Baye Omar Fati Diallo seulement xaala woon, nee na xàmmee meew ak deret, dafa judduwaale gumba. Day tafsir alquran, mokkal ci yonent bi, mokkal ci Tijaan Ibnu Baaba, mokkal mbooleem futtuhaat yi, téere yëpp la mokkaloon. Baye Niass moo ko doon Omar kaay toog den nag man jàng dégg rek la ak takk del njëkk ci darsu bi di fi mujj dem. Dem na bay jàngal góor ñëpp. Baye Omar Fati Diallo moo wax ci xalibaam ne waa Faasa ngay toog di séentu aynu maan naka noonu Barhama jël faydu di ko jox ahlu Soudan, parce que Cheikh Tidiane keroog bi muy dem daf ne xalifati fi aqsa ardin, sama xalifa dina ñëw de, waaye dëkkut fii, dëkkam dafa sori. Wa axfa lawnin, xeesut comme yéen, weexut comme yéen. Gars yi dañu xam seen bopp, xeesut comme yéen, weexut comme yéen. Yaati mu ngi ñëw, wan naa su fekk nit ñi fi dër si ñu ngi ci crise, jafe-jafe. Fa wallahi waatal naa leen ci Yàlla ne laa yaarifu anni shay'an illa iza zahara aza rajul. Kenn ci yéen duma xam dëgg-dëgg xam loolu kooku yegg siwul. Kon moom naar yëpp ba Cheikh Tidiane éliminé leen, leen bokk leen ci course bi. Cheikh Tidiane wax ne taati dana ñëw faydatun faydu ala ashaabi, sama bit taalibe yi, xataa yadxula ba dugg naasu mboolem nit ñi fi tariqati naa ci tariqa bi afwaajan ay kuréel, afwaajan ay kuréel. Cheikh Tidiane wax loolu. Léegi gaa yëpp toog di xaar faydu bi kañ lay ñëw ak waajooju Cheikh Tidiane junju fan lay wàcc. Ibrahima ibn Maham wala Yàlla bu mag la, laaj na ko Cheikh Omar Fouti ne ko hal anta al mahdiyul muntazar, ndax yow yaay wali Yàlla wi ñuy xaar loolu, ndax yow la? Cheikh Omar ne ko waaw, yaakaar naa ko de. Kon kooku daf ko yaakaar. Dégg nga Chérif Hamaahu Laay ca Mali oote woon na faydu, waaye fa mujj ñëpp xam nañ ko. Cheikh Tidiane génn àdduna 1230, atam 1230. 1240 dara yënguwul, 1250 dara yënguwul, ba 1300 dara yënguwul. 1318 nag Cheikhaani mu ne haaja fil qalbi kulla shajwin dafini mawlidu cheikhi inda Tayba Ñaseeni bihi Tayba Ñaseeni taxuusu faqra li saakini saalumi aw bilaadi siinin. Waaw, déclaration bi jóg ñu ne am na lu juddu Tayba. Ñaar yëpp sarse ndaw yebal ci Kuusi. Ka njëkk a ñëw kookaa di wuldu nax wi, ñaareel ba Cheikha nekk alxaaji haati. Ba njanoog min ko ca néegi Kuusi commencé di sarxole ne ko laa sakk fii yaay rasulillah, commencé di ñëw gàmm ak siyaara di indee hidaaya. Nit ku ñuul kuy yox nit ku weex hidaaya, moo ma xamal ne min ka rek kay wàcca. Waaye nag buñ la tuumaalee dara faw nga joxe preuve. Bàyyi 1900 mu wax ne bind lettre benn waaye bu ñu wax Baye Assane Ndiaye dëkk kër Yoro Xoja, ne ko maa ngi lay yëgal ne faydu bi Cheikh Tidiane diggee woon ne dana feeñ, wallahi feeñ na ci loxoy borom. Te Yàlla nattu na nag mag ñu bari ci xadara bi ci Tijaan yetu, ñu ngi def ay fexe, ñu ngi def ay luñ man ci yàq, ñii di suuli ay reen, ñii di daggi ay xaatim ngir bu faydu bi feeñ.
Mu jiit mu bàyyi utiliser ñetti baat ne faydu bi feeñ na, laa yuqifuha ahadun, kenn mëntu koo taxaw la. Kon laa yuqifuha ahadun mooy loo xam ne jog na ba départ nga bëgg koo xëcc mu taxaw, bàyyi ne mënul nekk. Du kattan, du wërsëg, du pexe, du gouvernement, du dara, kenn mëntu koo taxawlu. Ah kon départ na bay daw am ku ko bëgg a téye, bàyyi ne wala yumsikuha ahadun, kenn mënu koo téye. Feeñ na ba ñëpp seen ko, am ñu ko bëgg a muur, bàyyi ne wala yaxbisuha shay'un, dara mënu koo muur. Tam taddu aysul basitati, dina tàlli fépp fu suuf nekk rek, faydu bi dana fa yegg. Kooku ba mu koy wax boobu nga kuusi si néegi ñax yi nga xam ne buy taw day wax soxnaa yi ne leen génn leen néeg bi balaa taw bi daane néeg bi seen kaw. Waaye nag boo nekkee ci dëgg, bul ragal, bul tiit. Faydu boobu mooy dem ba tey daj na képp àdduna bi yëpp. Te ba mu koy ootee ca ñeseen bay bàyyi di wax ne mooy borom faydu bi, boobu ñaari taalibe rek la am, muy sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Ibra Fall, kenn ñetteelu leen. Bàyyi wax ne ku Yàlla ameel bor kaay laaj ma ko, ku wax ne soo gisoon Yàlla laaj ko dara kaay laaj ma loolu nga bëgg a laaj Yàlla, ku wax ne boo dajoon ak yonantu bi laaj ko kaay laaj ma li nga bëgg a laaj yonantu bi, ku waxoon ne tey boo gisee Cheikh Tidiane laaj ko li nga ko bëgg a laaj kaay laaj ma ko. Ñoom ñetti ñëpp tey maay seen kutal ci kaw suuf. Loolu nit masu ko wax di, jinne sax masu ko wax, malaaka masu ko wax. Ñu ne Ibra dof na, bàyyi na waaw ana Cheikhul Majaani, dof ma yem si sax, waaye dof yëpp maa far nekk seen sëriñ. Masu fi am kat, waaye gana ko fi indi. Baaraam xaatiri naan yaay min ka comme masu fi am gana ko fi indi nag, bàyyi mooy gan gi. Moo tax bi gars yi commencé dóor ak saaga, bàyyi na laa tadribo, bu leen dóor, wala tëstumoo, bu leen saaga, wa in duribtum, bu ñu leen dóoree sax muñ leen, ndax yéen ay tooñ, ndax yéen a fi indi lu gaa yi xamul. Ku fi indi lu gaa yi xamul ne yaa tooñ gaa yi. Nit nag du ngeen xeex nga jekk ko ëpp ko doole, muy dóor ngay dóor, buy dóor da nga koy bàyyi rek mu dóor ba jooy nga bàyyi ko mu dem. Lii kat moo dal réew mi yëpp ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Am na ñuy taxaw ci lay ne Cheikh Tidiane dafa wax ne hatta yadxula naasa fi tariqatina, ne ala ashaabi la Cheikh Tidiane wax. Waaye nag damay laaj jamono rek, kan moo liggéey ci tariqa bi lu fi Cheikh Ibrahim liggéey? Nañ ma dimbale tontu ma loolu noonu. Ki nga xam ne moo bind ne wa inni aarifu zuaa hasara malayin ixtanaqu aza diini bi wasitina. Bàyyi bind si daal ne ko xam naa dizaine de millions dugg nañ ci lislaam sama loxo. Wa kaanoo nekkoon nañ xam le ittisaalim njëkk ñuy jokkoo ak man, yahudi yi ne ay juif, wa nasraani yi ne ay chrétianisme, wa adadun ak lim boo xam ne aw fara minu ëpp na loolu. Wasaloo egg nañ lillahi tabaraka wa taala ci Yàlla bi suhudi wa bi iyaani laa bi dalili wal burhan. Kooku kat wax dëgg Yàlla góor la. Kon alaa kulli xaalin jalsa bi jalsa su sukri la walhamdi lil xaadirina wal aadiraati, wa ana farihun faqurun li ruxyati talati wujuhikum wa li jalasatikum attayiba. Adu Allah al aziz al jabbar an yuinakum wa yansurakum. Haza ma wafaqani llahu bi tahaddusi maakum insha Allah, wa kullu aamin wa antum bil xayr. Ñu ngi sant Yàlla di julli si yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi maye kat lii la ñu mayoon, ñu bëgg koo jàllante wanteeg jaami Yàlla yi ci kanam sëriñ ci. Ñu ñaan Yàlla képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla defal la tawfiq. Waxtaan nag ñaar la, suñ neexoon di waxtaan sëy si di damm nii di yóoxu, waaye kon message bi nga bëgg a jàllale du dem. Message bi nga bëgg a jàllale da nga koy wax ci teeg bakkan, di wax loo xam ne te man li may waxtaanee nii, gis nga mbooleem àdduna wër nga këpp tijaan yëpp buñ dajee kenn du ci mën a teggi dara, kenn du ci mën a teggi dara. Damay fexe ba xam ni mu wéree ma waxee ko, ndax bëgguma ci ku ma yéem, bëgguma ci ku ma tagg, waaye wax dëgg rek la ca téere yi. Yal na Yàlla boole ñu dimbale. Ñu ngi tuubal sëriñ bi ci kanamam, ñu ngi tuubal aarifuna billahi yëpp, di ñaan Yàlla dafa si ñun dégg ak topp. Lii lañu amoon, ñu ngi santaat beneen yoon ñëpp sigatkat yi. Cheikh Amadou, ñu ngi lay gërëm suñ goro, macha Allah. Baalu jànqa amoon nga ngant waaye ñëw nga, jërëjëf sa mbëggeel Cheikh Tidiane. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di ziyaara kilifa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.